Yéenekaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh, dañu koy doore ak L'Observateur.
Ñu door ak L'Observateur, Fati. L'Observateur itam dikk na amal pàccu yaa ci lépp lu soxal langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal, rawatina présidentielle atum 2024. Jàppale ne moom njiit mi daal dinay tabb ki nga xam ne itam moom moo di Amadou Ba ngir rek mu daal di wëyal, jox na ko léegi. Itam dikkaat nañu bu baax a baax ci li nga xam ne moom moo di trajectoire ak itam li ñu duppee chance, waaye itam limite bu candidat bu Benno Bokk Yaakaar. Lépp lu soxal itam wàll wi daal nañuy rek ci aw yaatal wala bokk ci aw tënk daal di rek tracé leen lu soxal itam doxalinu ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Waaye Abdoulaye Daouda Diallo itam tekk tekkaaral wi nga xam ne itam mi ngi ko page 2, 3, 4 jàpp 5 ba 6 bu L'Observateur. Noonee la rek daal di xëyee. Aly Ngouille Ndiaye wi nga xam ne itam ci lay jamono daal dinay rek wan ginnaaw li nga xam ne itam foofee la bokkoon, mu di Benno Bokk Yaakaar, ngir rek daal di wëyal mbiru boppam. La nga xam ne itam moo xew ca diwaan bu Tambacounda, lu doy waar loo xamante ni kankurang bi nag dañu ko mujjee rek daal di faat, jam ko ay paaka. Ki nga xam ne itam moom moo jëf-jëf ju ni mel, makkaanam daal nañ koy rek daal di cong. La xew ca rek réew bu Maroc muy doon lu doy waar, di suuf sa nga xam ne itam yëngu na fa, ay junni junni doomi aadama daal di ci ñàkk seen bakken. Ñu ngi wax lu daal di ëpp 2000 ci ay doomi aadama, ci ñoom nag benn Sénégalais ma nga ca. Ñoom ñoo jot a faatu ci suuf soosee nga xam ne moom moo yëngu. Ñu àddu ci wàllu tàggat yaram, éliminatoire CAN 2023, aw tembo woo xamante ni moom la ñu nemmeeku Rwanda Sénégal, ndam demul ndam dikkul. Soxna Faty, mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 12 bu L'Observateur. L'Observateur ñu mën koo am 20 dërëm ci rond point yi wala boog ci li nga xam ne moom moo di kiosque yi. Ginnaaw L'Observateur, beneen ab yéenekaay bu àddu lu méngoog lu ni mel.
Muy Enquête, mu xëyee ak Amadou Ba.
Amadou Ba la rek daal di xëyee ginnaaw itam li nga xam ne moom la ñu ko tabb ak fa mu jëm, ma nga koy joxoñ ci rek bile nataal. La xew itam ci li nga xam ne moom moo di réew bu Maroc ci week-end wile, mu doon lu doy waar woo xamante ni daanaka wër na àdduna wërngal këpp.
Le Quotidien.
Le Quotidien dikkaat ba tey ci li nga xam ne moom moo di nouvelle publication, Macky démasqué par Madiambal. Loolee rek la daal di addu tànneef bi jëm ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Ba. Lépp itam mi ngi ci li nga xam ne moom moo di mbir mi ak itam Mimi Touré, taxawaay wi nga xam ne itam am na ko ak itam la muy sàkku ci Amadou Ba, mu di aw débat woo xamante ni daañu amal aw penco waxtaanee li nga xam ne moom moo yitteel réew bu Sénégal, waaye itam la xew ca Maroc ak itam taxawaay wi nga xam ne itam réew mi am na ko, daal di yebal ñenn ci ñoo xamante ni daañu wëy ngir rek daal di amal li nga xam ne nag moom moo di secours jëm ca la nga xam ne nag moom moo fa jot a xew, faat yi.
Ñu dem ci Le Soleil ba tey ak Amadou Ba.
Amadou Ba désigné, loolee la di fay fësal li nga xam ne itam moom moo di xëtam bu njëkk mu ñeel li nga xam ne moom moo di tànneef bi.
Ñu ñëw ci Libération.
Barça wala Barsaq, lu ëpp 700 ak lu ko toftal ci ay doomi aadama yoo xamante ni teer nañu ca rek réew bu Espagne ci lu toll 48 heures. Jàppal ni itam ci ñoom ñooñee 15 ci ay soxna ño nga ca, 10 mineur yoo xamante ni itam duggoon nañu ca gaal yu ni mel ngir wutali foofee, faati. Waaye itam ca Yoff Apexi ak la nga xam ne moom moo fa xew lu doy waar. Jàppal ne Adramé ak itam DM Thiaw, ñoom itam ñu ngi ci loxo yoon ginnaaw itam génn àddina ki nga xam ne nag moom moo di Ousmane Sarr, ñu njort ne ñoom nag seen ak loxo laale na ci wàll wi.
Ñu dem ci La Tribune.
La Tribune ba tey ak itam li nga xam ne nag moom moo xew ca kër Mbay Fall, une histoire d'amour la ko rek daal di dippee, maanaam mbëggeel woo xamante ni itam jur na aw jëya. Jàppal ne itam moom ba mu doon sàkku moom ak ki nga xam ne nag moom lay génneel, ñu daal di bàyyante. Ci loolee nag la ko rek daal di rek jamee li nga xam ne moom moo di paaka, daal di tàqale li nga xam ne nag moom moo di bopp bi ak baat bi. Ma nga xewee ca diwaan bu kër Mbay Fall, Faati.
Ñu dem ci Walf Quotidien ak Amadou Ba.
Ak Amadou Ba wi nga xam ne itam ginnaaw tànneef bi nga xam ne itam njiit mu réew mi daal dina koy amal ci wàll wi, Aly Ngouille Ndiaye taxawaayam, Robert Bourgi ak itam gis-gisam ci li nga xam ne nag moom moo di bile tànneef. Mimi Touré itam daal nay addu ak itam la muy sàkku ci Amadou Ba.
Les Échos ak Amadou Ba.
Les Échos ak Amadou Ba, lépp loo xamante ni itam daal na tax ñu daal di koy tànn, jàppal ne dikkaat nañu ci bu baax a baax mu soxal élection présidentielle atum 2024, Fati.
Bés bi le jour ba tey ak Amadou Ba.
Bés bi le jour ak Amadou Ba, nataalam la xëy fësal ak ñenn ci ñoo xamante ni xàmmee nañu lool seen xar kanam ci li nga xam ne nag moom moo di langue politique bi fii ci réew bu Sénégal. Moom Amadou Mame Diop ak itam Diouf Sarr, ñoom nag daañu toftalu ci ginnaawam ngir rek daal di koy jàppale. Bu ko defee itam ñu mën a am ndam ci premier tour. Moom Mame Boye Diao itam se rebelle loolee rek daal di dippee Abdoulaye Daouda Diallo garde le silence, maanaam ci yile jamono ñu ngi nemmeeku aw tekk tekkaaral woo xamante ni mi ngi ci moom mile.
Ñu dem ci L'As ak Amadou Ba ak président Macky Sall.
Ñeneen ci ñoo xamante ni itam wax nañu ci tànneef yi nga xam ne itam moom moo jibee ci njiit mu réew bi, ku ci mel ni ki nga xam ne moom moo di Mamadou Talla. La mu xam le moom moo dina def kéem kattan ba mu rek daal di gagné fa nga xam ne nag moom moo di Kanel ak itam fa nga xam ne moom moo di ca diaspora bi. Moussa Baldé àdduna, ki nga xam ne itam moom moo di Mansour Faye jàpp na ne itam moom mooy seen candidat. Amadou Ba ak itam tànneef bi nga xam ne njiit mu réew mi def na ko, bokk na ci tànneef yi gën. Moom Aly Ngouille Ndiaye itam ber na daar ak boppam ngir wutali li nga xam ne nag moom moo di chaise ba ca palais.
Aywa, ñu dem ci Vox Pop.
Vox Pop ak tànneef bi ba tey, ñi nga xam ne itam ñu ngi ci yëngu, Aly Ngouille Ndiaye, Abdoulaye Daouda Diallo la rek daal di xëy fësal li nga xam ne moom moo di seen ak nataal.
Ñu dem ci Sud Quotidien.
Sud Quotidien ba tey mi ngi ci wàll wi ak itam sixième journée bu qualification bu CAN 2023, Rwanda Sénégal ak itam tembo wi am ci seen biir.
Tàggat yaram foofee la sax la yéenekaay bi di Record xëyee.
Mu mel ni itam ñu daal di rek jukki ci lu soxal li nga xam ne nag moom moo di flanc droit bu défense yu gaynde yi, Sabaly incertain, Formose forfait, lu ni mel la rek daal di xëy fësal. Waaye itam ci page 6 leneen lu ñu fa àddu bokk na ci amical Sénégal Algérie, attaque des Lions, Sadio ak itam Elimane sur ñi nga xam ne mi ngi ci li nga xam ne moom moo di laaf yi, waaye itam Jackson en pôle. Lu ni mel laaj la woo xamante ni suñu naataangoo daal nañ koy samp. Wàllu basketball itam waxtaani nañu ko ci li nga xam ne itam moom moo di page 10, mu ñeel li nga xam ne moom moo di taxawaayu ville de Dakar. Page 10 moom moo rek daal di xaatim lu ni mel, Fati.
Stade ak kenn ci gaynde yi, Sadio Mané.
Premier League la rek dippe lu ni mel, Arabie Saoudite sélection Mané Mahrez. Lu mu soxal itam wujj gi day rek daal di wéy ci ñaar ñi nga xam ne itam xàmmee nañu leen ci terrain bi.
Aywa, ginnaaw Premier League ñu wax ci sunu lamb.
Traqué par Franc à la merci des jeunes espoirs, Reug Reug à la croisée des chemins. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 4, pàccu njëkk wi ñeel li nga xam ne nag moom moo gën a fës ci li yéeni kaay xëy fësal, Fati. Ñaari pàcc wi daañu dikkaat gën koo faram-fàcce. Laataa loolu la ñuy waxtaanee.
Ñu xanaa le choix du président Macky Sall.
Ayca, ñu dem l'Observateur.
Demal l'Observateur, foo taxaw baax na, mais l'Observateur xëy na ci. Merci beaucoup, Cheikh Bouya.
Merci beaucoup na.
Aywa.
Fati.
Voilà.
Ciao ciao.
Benn la.
Tout à l'heure.
Chérif Dia ak Abdoulaye Cissé, mu mel ni tey yéenekaay yëpp moom la ñu xëyee. Amadou Ba finalement moom la président Macky.